Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Jërëjëf mbokk yi bàyyi xel cabine Khelcom Xéwal TV, ñoo ngi leen di nuyuwaat baax, di leen siyaara te di leen jox sa wàccuwaay. Comme ni leen ko waxee woon rek ci beneen garab bi nga xam ne ni moom lañ doon liggéey fan yi, muy asaaf yi bi ngeen gis nag, mooy lu jëm ci wàllum hémorroïde ak la caaju. Incha Allah rabbi, moom la ñuy wax ndaanaan. Soo ko defee itam, garab bu baax la, bu efficace, bu xéwal lool, te li muy faj bëri na. Kon jëm leen ci am, rawatina yéen ñi ànd ak waa cabine Khelcom Xéwal TV. Ni ñu ko xewoon itam ba léegi rek, yéen sëriñ si nga xam ne ni da ngeen yëngu ci wàllum ñaan, incha Allah rabbi, ak la caaju, bu ko defee bu ñëwee itam dañ leen ci mën a jàpp daal, dañ leen di bàyyi xel bu baax. Gisoo garab bi, bii ak bee benn la, waaye bii amul prix. Bii dañoo dindi prix bi, bii dafa am prix. Liñ ci jublu mooy suñu mbokk sëriñ si nga xam ne ni dañ ci liggéey, soo ko defee ñoom itam dinañ ci mën a jëflante ak ñoom, incha Allahu rabbi. Ñoo ngi leen di nuyu baax a baax, di leen siyaara, di leen jox seen wàccuwaay. Di wax itam ne waa Khelcom Xéwal am nañ ay représentant yu fasanti ko ci biir réew mi. Yéen ñi nekk bitim réew itam, incha Allah rabbi, mën ngeen am ay garab yu baax loolu mucc ayib. Gis ngeen ba léegi liggéey bi moo nekk nii. Xam naa des na lu bëree bëri. Saako bi ngeen di gis nii moom la, xam naa rek nekk ci liggéey bi, waaye ñu ngi fii ci cabinet Khelcom Xéwal, makkaan bi nga xam ne nii madame Dia rek moo fi ne di liggéey liggéey bu mucc ayib, ànd ci waa Khelcom Xéwal yëpp rek. Kon xam naa daal, incha Allah rabbi, même garab bi ñuy wax góor fulla, waaw, xaaral ma wan leen góor fulla bi. Góor fulla bi itam day mel ne ñu ngi ci liggéey bi. Góor fulla moom xam naa dama koy tekki rek ngeen gis ko, moom itam ñu ngi ci liggéey bi. Gis ngeen góor fulla, ah waaw, góor fulla baa ngi noonu, gis ngeen ko noonu. Yaakaar naa leer na ci yéen de. Góor fulla garab bu baax la lool, bu efficace, macha Allah. En temps amul benn effet secondaire boo xam ne ni da koy def ci nit ki. Dañuy liggéey bi moom, xam naa ne pareegu daal, ñu ngi ci, incha Allah rabbi. Même mbuus bi ngeen gis itam moom la. Xam naa yéen sëriñ si itam lii ñuy liggéey dañ leen di bàyyi xel bu baax a baax, incha Allah. Comme neex itam boo ñëwee ñu liggéey ko comme nii, maanaam duñ ci def suñu affiche, waaye jox la nga liggéey. Loolu itam lañ ci jublu mooy Khelcom Xéwal ñoom dañuy yaatal bu baax a baax. Am nañ fi ay diw bopp ak ay pommade yu am solo lool, yu jëm ci wàllum frotté, garab estomac, garab diabète, ay huile baobab, yooyu yëpp dafay faral di am. Kon incha Allah rabbi rek di leen di daje bu soobee suñu borom ci yeneen jotaay, wala di leen di daje incha Allah rabbi waa ci yeneen jotaay, ndegam sam na borom bi subhanahu wa taala. Dina ngeen jëf. Waaw, ku bëgg ku la seetal, dañuy yëngu ci wàllum seet, listixaar, dañuy yëngu itam ci wàllum firi gént, incha Allah, ak la ci aju. Ba léegi incha Allah rabbi maa ngeen jaar ci commentaire yi, bu la neexee itam andi seen question, dañ leen indil ay leeral bu baax a baax a baax. Bu ko defee itam garab yi nga xam ne ñu ngi koy liggéeyaat su noppi comme nii itam dañ leen ci indil ay leeral bu baax, incha Allah. Waaye nekk ci bëgg ci garab yi rek, boo jaaree ci contact boobu nga gis, incha Allah rabbi, rek ci mën a jëflante ak ñun. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Man daal bëgg naa ku baax te bëgg lu baax, tey defar lu baax, tey sonn ci lu baax. Liggéey bi moom yaakaar naa ku ko xool rek da nga xam ne ay caaxaan liggéeyu ko, liggéey bu mucc ayib, macha Allah.